1h di benn waxtu jot ca Kër Saloum Diané ak ca Barka nekk ca diwaanu Saloum, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, traite gerte gi tàmbali tey, wante seetlu bi moo di ne pepp gerte jënd ñu ko ci diwaan yu bëri ci réew mi. Njiitu kuréel gi di association producteur bassin arachidier ne ñàkk xaalis moo ko waral. Teewul ca Louga moom camions yi tàmbali ne noonu sarse gerte gi, waa Sonacos tàmbale fay gerte gi nu jënd. Coow laa ngi wéy gannaaw gi nguur gi siiwelee liste kër yéenekaay yi ñu ne ñoo dëppook yoon, matal sart yi. Ñi matlewul di xool ni ñuy fexee matle ñi ni manqué, waaye ñu bëri si ñoom nee nañ jotuñu kayit guy firndeel mat ñàkk mat google. Ay yëngu-yëngu amati tey ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar ak ñi nga xam te ne ñooy étudiant master yi woy di laaj seeni bourse, donte sax directeur des bourses moom xam ne ne février la lool di jàppandi. Xibaaru bitim réew, premier ministre bu France tekki ne ndombal tànkam tey ci suba, fekk ñuy xaar président Emmanuel Macron war a wax ak askanu France, yëkkati kàddu tey ci guddi, rax si dolli war a fal tamit premier ministre bu bees. Tàggat yaram, basket ci jigéen ñi, championnat d'Afrique des clubs di tàmbali suba fii ci Ndakaaru, AS Ville de Dakar bëgg a jël coupe bi. Daañu teg li ci yéenekaay yi ak gis-gis ñuy waxtaane tey, xayma gannaaw bi Sénégal tàmbale di exploiter pétrole, kan 6 weer gannaaw gi, ban xayma lañ ci mën a def ak ban njeexital ci koom-koomu réew mi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kader Lo Abdou Khad moo nekk ci machine bi. Xibaar yi dañ koy door lu soxal wàllum yoon ak kii di Marie Lo, di doom woykat bii di Ismaïla Lo. Moom nag tey tribunal du Ndakaaru daal dañ koy daan 22 weer, di nag 2 at yu manqué 2 weer yoo xam te ne daf koy tëdd. Ci geneen wàll mu war a fay alamaan bu toll ci 600 millions, di 600 millions. Moom nag 2023 lañ ko daal di yóbbuwoon kaso ci wàllum njublang ci koppar yu toll ci 500 millions. Loolu nag gannaaw coow goo xam te ne ay nit ñu mu doon seqal ci wàllum comme ñoo ko porté woon plainte. 1h tegal 2 minutes.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllu mbay mi ak campagne njaayum gerte gi. Tey jii 5 fan ci weeru décembre tàmbali. Ren nag njëgu gerte gi ñi ngi ko nag tëral ci 60 yu tegal dërëm, waaye nag mbir yi tàmbaleegul. Buñ sukkandikoo ci njiital kuréel gi ëmb baykat ya nekk ca bassin arachidier, nee na nag mbir yi dara sotteegul, te loolu nag li ko waral mooy ñàkkum koppar bu opérateur yi ngi war a jënd gerte gi. Dañuy koy déglu moom Cheikh Cissé ci téléphone bi.
Dara tàmbalewul, parce que lii tàmbali mooy dafa am fu muy sosoo, parce que fi mu nekk nii benn sàkket bi ñu wërale amul, bascule amul, peseur amul, xaalis amul. Donc boo nee commencé na kon dafay compliqué. Te yaakaar naa ne commercialisation yi njëkk yi du commercialisation yi léegi. Commercialisation yi njëkk ñi dañ daan noté di xaar 15 jours, 20 jours, un mois sax duñ jot xaalis. Fii fi mu nekk nii gars yi mënatuñu xool sax sax benn fan sax te duñ kii. Te xaalis boobu pour muy am constamment dafay nekk problème. Mais aussi problème bi fondamental mooy baykat bi dafay jaay suuf, nga déposé ko ci suuf, bugg koo yóbbu ci industriel bi, est-ce que industriel bi dana ko jël? Loolu benn la ci problème yi. Situation globale la dans son ensemble. Léegi nag problème bi mooy bu xaalis amul, mais prix dafay chuter. Fi mu nekk nii ba léegi prix bi ñu affiché nii affiché gul. C'est vrai que c'est officiel, mais waroon na affiché bien avant, parce que bu concurrence doon am rek, boo ko xasee annoncé rek, gars yi commencé nañ départ. Mais lii ba léegi ñu ngi statu quo des baisses des prix, et je pense que ne loolu statu quo bu peut-être ça va aller dem crescendo, wàcc di dee yéeg ko wàcc. Campagne amul, parce que ñoom li ñu wax sax ne ñoom amuñu xaalis. Campagne amul. Campagne ñaa la dafa am lu ciy jiitu, foog mu am lu jiitu, parce que xanaa gerte gi nekkul ne dañ koy jël rek di ko teg kaw camion yi, di peese di teg camion yi. Campagne dañ koy déposé di dafa am point de collecte. Loolu la ñuy wax point de collecte. Point de collecte foog nga am sàkket wërale ko, foog nga am taala teg fa, foog nga def pesé, foog nga am xaalis. Yooyu yëpp benn ay yembul ci nan lay amee.
Mu nekkoon Cheikh Tidiane Cissé, jiite mbootaay gëmbu béykat ya nekk ca diwaanu Salim di bassin arachidier. Loolu nag wuute ak la ñu nemmeeku ci diwaanu Louga. Foofu nag ay camion suba ak léegi ñi ngi sarse gerte ngir yóbbu ko. Waa Sonacos tamit ñi ngi fa ngir dak joxe fa ay chèque fay ñi nga xam te ne ñoom la ñu jënd seeni gerte. Su ko defee ñu daal di mën a ko tàmbali liggéey bi ci anam ñi nga xam te ne moo jëm ci jënd gerte gi ngir nal ko def ko diwliñ. Nafissatou Ndiaye.
Liggéey bi mu ngi tàmbali tey ji ci boori 7 heures ci biir usine Sonacos bu Louga. Bi ñu yeggee ci barab ba nag, gis nañ fa 10 camion yu mag ak benn yoo xam ni bu ci ne 30 tonu gerte, ak camion yu ndaw yoo xam ne ñu ngi toll ci 18. Ñoom nag ñu yeb 20 tonnes. Seeni boroom nag naam sax ñëwunu, waaye seeni chauffeur daal dina leen fay teewal. Ci usine bu Louga nag, agent bu ne Teew na fa ngir bay waaram. Ñi nga xam ne ñoom lañ duppee manœuvre yi ñoo doon deqi gerte gi di ko wàccee. Ñi nga xam ne ñoom lañ duppee agent de qualité yi, ñoom ak agent de prélèvement yi ñooy daal di saytu liggéeyu manœuvre yooyu. Lee yile opération nag, ñi nga xam ne ñooy agent de contrôle économique yi ñoo koy boolee saytu. Te ji nag di bis bi ñu ubbi campagne bi, directeur général bu Sonacos mi ngi ci barab bi moom itam ngir saytu ni liggéey bi di demee. Fii ci diwaanu Louga nag la joxe chèque bu njëkk. Nafissatou Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
Nafissatou Ndiaye, loolu nag wute ak la ñu nemmeeku ca Sine, ca diwaanu Fatick. Foofu lañ fa nemmeeku moo di nag mbir yi tàmbaleegul ti ni mu waree. Baykat yi sax di ragal ne campagne ren bi boo moytul du demee nii, parce que li ko waral moo di ne gerte ci boppam moo baaxul ren li ñu am ci gerte. Leerale Aminata Goudiaby.
Boo ñëwoon xale bi gën a ndaw na la wax ne yi gerte doom bu góor la.
Moom nag bokk na ci baykat yi gerte yi gën a mag ci commune bu Nioro Alassane Tall. Ren ji nag moom Bassirou Tall du mën a bokk ci campagne de commercialisation njaayum gerte meeg njënd mi, ndaxte nee na sax amul lu mu jaay.
Mbiru Yàlla la nag, ndax booy xool ren la tool yi gën a set, engrais bi ren la gën a bëri, nit ñi bay nañ gerte lu bare bëri, waaye Yàlla moo dogalee noonu mel. Ah, dañ koy nangu nag, parce que gerte daal amuñu ko. Luuma bi da ngay dem, mais da ngay xam ne wax dëgg Yàlla gerte amul, parce que benn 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 gerte nga fay gis.
Amadou Lamine Thiam moom nee na ñetti tool la bay ren ji, waaye nag nee na daanaka lim ci am sax daa tas yaakaaram.
Maa ngi bayoon 3 hectares gerte, moom laa bayoon. Nga doon xaar ay fanweeri mbaam, ngay ñëw di am saako ak gàll, yéeme na. Mais nag ñu ngi doon xaar prix boo xam ne doon na gën a ëpp lool, ba ñi nga xam ne am nañ as tuut liñ ci mën a jaay, ñu jaay ko, mën ci faj seeni soxla.
Ñi nga xam ne nag noonu la production gerte gi wàññeekoo, noonu lañ ko nemmeekoo ci yeneen commune yu bëri yu nekkee ci département bu Foundiougne. Amadou Lamine Cissé Diossong la dëkk, nee na dafa ragal ni ren campagne njaayum gerte mi njënd mi du tax mu neex loolu.
Boo gis mu bees ba pare, ay saako yu beesam yëpp ngooñ la ciy def. Fi mu toll nii commerce bi, commerce ngooñ bi mooy dox. Le sac coûte 2500 fi mu ne nii. Nit ñi duñ jaay opère te koy du am gerte de. Am na ñoo xam ne sa kër lañ lay fekk, fay le prix boo xamante ne moo gën, parce que daaw am na 400 400 suñu dëkk yi.
Nguur gi nag, ñoom baykat yi jàpp ne faaw mu jàppale leen, ndaxte ñi nga xam ni noonu la production bi wàññeekoo ren ji mën naa tax ba duñu am jiwu gerte yu baax ci ak campagne bii di ñëw.
Ndax xam naa ne bu amul ndimbal dina métti lool ci Saalum, ndax ki nga xam ne ni sa soxla yëpp da nga ko wékkoon ci gerte, su gerte googu amul, yaakaar naa ne méttiwaay dina am.
Yenn techniciens yi nga xam ne nag ñoom la ñu jot a waxal di wax ne ñi nga xam ni noonu la production gerte gi wàccee ci département bu Foundiougne, noonu lañ ko nemmeeku itam ci yeneen ñaari département yu Fatick ak itam yu Gossas. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby wax ci wàllu ñaxtu yi ak ñi nga xamante ni ñooy volontaire yi ñu jël ci projet bi di PIPA DH. Ñoom nag li ñuy sàkku mooy seeni payoor ñu jox leen ko, ndaxte neen ay weer a ngi nii jotuñu dara. Bëgg nañ tamit ñu daal di leen jël ci fonction publique yi, waaye itam ñu di leen di tàggat ñu mën a am diplôme. Dañuy déglu ki wax ci seen tur, Abdoul Khadre Sène, coordonnateur volontaire communautaire, ci micro Fatou Mbow.
Li ñu jaaxal yéem ñu moo nekk da ngay gis jàngalekat bu nekk durant 9 mois ci classe am, boo école tëj du jot benn dërëm, te loolu dama ne loolu du yoon. Wax ñu nañu exactement li ngeen war a def ci école yi, ñu nangu ko. Wax ñu également li leen di xaar, ñu nangu ko. Dafa am arrêté boo xamante ni dafa ñëw interdire li nga xamante ni moom moo nekk suñu participation ci examen professionnel boobu noonu, te loolu dama jàpp ne forfaiture la, waaye jaay doole la. Ndax boo xoolee ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo nekk di enseigner dans les classes préparatoires, on fait le même boulot que les éléments de l'élémentaire, et pourtant ñun lañ gën a doyee dal ci li nga xamante ni moom la ñuy liggéey. Ci loolu nag ñoo ngi woo le ministre de l'Éducation nationale, ñoo ngi la ci tàllal loxo, mais également di la woo pour nga wëññeeku exactement xoolaat situation bi nga xamante ni moom la les volontaires communautaires di dund. Def nañ plus de 4 ans, jot nañu recruter ñu. Donc cher coordonnateur, cher moniteur, combat bi loolu la. Fi ñuy woo le ministre moom mooy mu gestu ñu, ndax fii ak ay fan yu néew danañu reprendre ci terrain bi, danañu wàccee les parents d'élèves, ndax ginnaaw bu ñu lankee ne du ñu dem école, les parents d'élèves danañ nekk ñoom les premiers impactés, ndax ñoom la seen i doom di toog ci kër yi mbala ñoom la seen i doom di taxawaar. Donc ñoom danañ leen woo ci ay journée noire yoo xamante ni dinañu jàppale à ce que li ñuy wax ñu mun koo dégg, ndax kat li ñuy wax yoon la.
Mu nekkoon Abdou Khadre Sène, jiite jàngalekat yi di ay volontaire communautaire. Foofu ca kaw la ñuy des ak ñeneen ñuy ñaxtu, mooy ñeenti liggéeykat yoo xam te ni dañu nekkoon ca marché Mamassou Diankha bu Medina Baye, ñu dàq leen. Nee neen nag dàq boobu jaaru yoon, te 5 weer ngi nii jotuñu seen payoor. Ñoom ni ñu bëgg nag mooy kilifa yi, ni ñu ko waxee, ñu doxal jub, jubal, jubanti. Fatou Mbow.
Liggéeykatu Promogem ci marché Maam Asta Diankha bu Medina Baye nag toog nañu 5 weer fayeekuñu. Ñoom ñi nag di sàkku 18 millions francs CFA ay arriéré. Fatou Lam moo nekk responsable service nettoiement.
Suñu jaaxle mooy dañoo yoreel 5 weeru salaire, mais boo ko calculer daal dem na au delà de 18 millions et quelques. Boobu ba léegi ñuy daw ci 5 weeru salaire yooyu di xaar, ndax dañ ne dañoo changé coordonnatrice te ñu fay ñu suñu weer yiñ ñu yoreel, ndax ay jaboot lañu, dañuy xëy di daan suñ doole.
Ñuy ñaawlu itamit dàq bi ñu leen dàq te teguñ ko ci yoon, tax ba ñuy coordonnatrice nationale bi nga xamante ne deful transparence.
Du gilet bu ñu jox, du tenue, du arme, du dara. Ñaanuñ ko Yàlla bu fi attaque amoon ni kon danañ am. Léegi nag ñoom bu ñu demee ba def loolu, dem ba bés ni tey ñu xëy rek jékki-jékki ne lépp na dagg, ku nekk na nga toog dem toog sa kër. Xam nga ne loolu du yoon.
Dàq nañ ñu pour jël ñeneen, la coordonnatrice dàq say moroomu jigéen, dàq say càmmiñ. Vraiment loolu ana jub jubbanti gi ñuy wax? Moom day suivre lu président Diomaye Faye wax.
Liggéeykat yi nag di sàkku intervention wu njiitum réew bi, naka noonu tamit xalif général bu Medina Baye, ngir ñu mën a saafara jafe-jafe yu ñu dundee jamono ji.
Ñooñu nag ñi ngi leen di interpeller, waaye ba ñi interpeller tam suñu xalif général, xam ne ñun ci njabootam gii ñoo nekkoon di defar marché bi ba tey marché bi ku ko seen bëgg cee dugg, nañ ñu jàppale jëlaat suñu place.
Ñu toll ci 39 agent yoo xamante dañ leen dàq te amuñ benn salaire. Ñoom ñi nag di xamle ne duñu bàyyi benn yoon mbir mu ni mel muy nax saay. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, 1h tegal 12 ca xodd ba saña fii la ak xëy nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen jëm ci këru yéenekaay yi nag. Bërki démb ci talaata ji, ministre de la communication génne nag liste yéenekaay yi nga xamante ne ñoom la ñu jàpp ne ñoo matal saxt yi. Ñeneen ñi ñoom matal ñu tey leen. Ñi ñu matal nag toll ci 112. Ñeneen ñi nag am na ñoo xamante ne dañ leen jox 3 fan ngir ñu daal di matal li ñu manqué ci wàllum kayit ak yeneen. Waaye nag ñu bëri ci ñooñu le li ñu wax moo di ne jotaguñ sax kayit boo xam te ne mooy firndeel ne ñoom dañ leen xamal ne matale wuñu. Rax si dool yi tamit ñi ngi xool ni ñuy fexe daal ba daal di matal, daal di dëpp sart yi. Anancha.
Ci guddi démb alarba jàpp tey alxames boori 2 heures la Dawda Thiam, njiital Source A, jot notification bi par mail. Ministère de la communication dafa jàpp ne Source A mi nga xam ne ñu ngi sos atum 2018 dafa recruter ab rédacteur en chef boo xam ne amagul ancienneté bu tollu ci 7 at. Dawda Thiam.
Man, rédacteur en chef bi, il a démarré avec moi le 1er janvier 2010. Avant muy ñëw Source A, nekkoon na Nouvel Horizon. Il a fait un an là-bas. Man foofu laa ko débauché andi ko. Avant muy dem Nouvel Horizon, daf na au moins 4 ans à la rajo Rewmi FM. Fépp fi mu jaar, ñoom mën nañ ko vérifier. Donc soo jëlee au moins 4 ans yim def Rewmi, jël un an yim def Nouvel Horizon, ça lui fait 5 ans. Nga jël 6 ans yim def ci man, wax dëgg, 5 plus 6 égale 11 ans.
Bu weesu yéenekaay bi, ministère de la communication dafa gis ni itam seen site en ligne bi di actusen.sn dafa doxul, te web TV bi itam nuñ ko tuddee baaxul. Loolu yépp ñu war ci andi ay coppite.
Man, j'ai tout abandonné pour lii. Fonction publique laa nekkoon, dama démissionné ndax journalisme pour dugg ci presse privée. Donc le rédacteur en chef là, il a l'ancienneté, il ne l'accepte pas, je le fais remplacer par un autre. Le site web, il est en ligne, il est fonctionnel. Loolu xanaa kenn du ma ci wax dara. Mais nag su ma bokkul ci liste moom, sincèrement man xamatuma dara ci réew mi.
Yeneen patron de presse yu ci mel ni Famara Seydi jiite Oxygène ñoo ngi xaar ba tey notification bi. Oxygène mooy rajo communautaire bi ñu njëkk a taxawal fii ci Sénégal gannaaw 25 at yoo xam ne ñu ngi fii ci biir réew mi. Ñoom ñu am mbégte loolu ci li kilifa yi wax ne dañoo amee ay manquement ba tax bokkuñu ci liste provisoire u média yu ñu siwal ne mën nañ diffuser ci biir réew mi. Ndax kat bu ñu sukkandikoo ci Famara Seydi, démarche yi war yépp def nañ ko, yu ci mel ni ca CNRA depuis daaw.
Ana Rocha wax lu soxal wàllu njàng mi ak yëngu-yëngu yey wéy ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Naka tey ji tamit ci suba gi ay jàppante amoon na fa diggante ñi di takk der yi ak étudiants yi nekk master ñuy wéy di sàkku ñu fay leen seeni bourse. Directeur des bourses démb nag li mu xam ne ci RFM moo di ne ñooñu mënaguñ leen fay ndax dañuy bàyyi lépp yemb, ñëpp daal di liste yëpp jàppandi, su ko defee ñu tàmbali leen di fay. Loolu nag laata loolu ñi nga xam te ne ñooy yeneen étudiants di ni nekk tamit ci licence 3, ñoom tamit di sàkku ñu fay leen seen bourse. Coowal bourse foofu la ci université bu Dakar. Kuma Sañaan Fay.
Ñu xëyaat tey di yëngal ci université Cheikh Anta Diop de Dakar. Étudiants yi nekk master 1 di jàmmarloo ko alkaati yi, li ñu bëgg di seen payorub 14 weer bourse yi leen nguur gi yoral. Noonu it seeni rappel, ñu jàpp leen nip ay retardataire, maanaam ñoo xamante ne dañoo tardé seen inscription. Dañ koo tàmbali lu ko dalee septembre, octobre, novembre ba ci décembre bii sax am na ñuy wéy di inscrire. Yi xay gi jëm ci seen inscription bi, ana lan moo ko waral? Daf di anam yi ñu leen di sélectionné ngir ñu dem master 1 dafa yéex, day jël temps. Ana foofee kon kan moo fauté? Duwut étudiants yi. État yi nga xamante ne direction des bourses mu ngi koy defar mënagul nekk jamono ji, ndax université publique yi yónnewuñu liste ñëpp ñi nga xamante ne dañoo inscrire te ñu jàpp leen ñëpp ay retardataire ca direction des bourses, ndax duñu ko pàcc pàccal, dañu koy boole lépp def ko benn yoon. Noonee kilifa yi gisee faw rek ñu xaar ba weeru février ci at bii ñu dëgmal di 2025 pour mën a jot seen bourse. Lu ñel rappel yi it, fawit ñu xaar, ndax duñ ko mën a pàcc pàccal. Noonee la direction des bourses xamle, dañ koy boole lépp def ko liste benn, muy bourse yi wala rappel yi. Xaalis bi ñu koy fayee, ñu ngi ko prévoir ci année budgétaire 2024 2025, maanaam seen budget bi di ñëw. Yooyu étudiants yépp nekk ci master 1, seen lim ëpp 20 000, ñu nekk fépp ci mboolem université publique yu nekk fii ci Sénégal. Wante fii ak ñuy tëj inscription yi di ko jeexal, fas yéene koo def le 20 décembre bi, lim bi dina ëpp loolee. Ci xayma, ndongo bu ne war naa am, boo boolee lépp luñ ko war a jox, diggante 500 000 ba 800 000. Mu laaj koppar gu takku bu ëpp 8 milliards. État bi war leen ko fay. Enveloppe boobee ndax nee na fi wala ndax dina fi nekk weeru février bañ leen dikk payoor gi, ndax li wokk chantier yi nga xamante ne ba ngi nii dafa desee yemb ci fépp ci université yi fii ci Sénégal, dub law ba ci payoorub bourse yi, moo di ñàkkub xaalis. Yëngu-yëngu yi kañu lay jeex bu ñu xamee ne leen ci 4000 étudiants yooyee nekk master 1 ci université bu Dakar te yëngal jamono ji, bëgguñu sax gis directeur des bourses bi leen xaar lu yàgg démb te gisu ci kenn ci ñoom. Te direction des bourses li mu wax dafa leer: solution immédiate du yomb, ñu ngi leen di mën a fay li ko dalee février 2025.
Kumba Sanjaan Fay wax ci leneen jëm ci wàllum tukki nemmeeku ci këru diine yi nga xam te ni directeur bonne gouvernance mi ngi koy amal. Moom nag ma nga woon ca Medina Baye ca Kaolack, waxtaan ak xalif bi ci lu jëm xeex ger ak nu leen ci mën a jàppale. Moom nag woon na kilifa diine yi ñu dugal seen loxo bu baax a baax ngir nag ger jóge ci réew mi di Sénégal. Li ñuy koy déglu moom Alassane Gueye ci micro Fatou Mbow.
Di sant xalif bi si ubbeekoom, si dalal gi ñu dalal. Président de la République, ginnaaw mi sante premier ministre benn référentiel. Référentiel boobu nag, li ko lal dëgg mooy bonne gouvernance. Direction bi ñu yore, ñu xalaatoon dañuy accompagner référentiel bi, mooy ñu tëggaat une stratégie nationale de la bonne gouvernance pour accompagner ce programme. Moo taxoon ñu ñëw tey gis xalif bi, wax ko, expliquer ko fi ñu jëm, ndax ñoom ñooy suñu kilifa. Xalif bi wax na sànq ni lu ñuy def lu nekk nañ ci boole ñëpp. Nee na kontaan na la fekk ñu boole ci kër kilifa diine yi. Moo tax ñu nit bala ñoo bind quoi que ce soit, dañoo xalaatoon ginnaaw bi ci waxtaanee suñu kilifa di Ousmane Diagne, boole ci xalif généraux yëpp ñu indi seen représentant, boole ci aussi société civile bi, boole ci aussi donc chef coutumier yi. Bu ko defee, bu ñu boolee xalaat yooyu nag, day nekk xalaat bu mag a mag, xalaat bu am jëmm. Moo tax tey jii nii ñu teewoon fi, ndax lu mën a am lu nekk rek, président de la République dafa am motivation bu mag a mag a mag. Mooy lan? Mooy xeex wàllu ger ba mu jeex ci réew mi, waaye aussi installé fi transparence ak bonne gouvernance. Looloo war a tey jii nii suñu jotaay fii ci Medina Baye, ci dëkk bu sell.
Mu ne woon Alassane Gueye, directeur de la promotion de la bonne gouvernance. Dem ci dëkk bi di Touba, ñoom nag nekk roy waay ci wàllum programme bi di PACASEN jëm ci jàppale commune yi ci Sénégal. Ci loolu sax am na 6 milliards yoo xam te ne jébbal nañ leen ko. Loolu nag ci juróom-ñeent yu ñu war a jot. Nee na nag ci wàllum njàng, wàllum wér-gu-yaram ak wàllum courant, foofu ca dëkk bu sell bi lañ koy jagleel. Di loo xam te ne nag maire ba nee na dina taxawal ay lampe solaire, lampe mbedd solaire ak tamit ay bérébu fajukaay. Papa Bala Gueye.
Commune bu Touba doon na commune bi nga xamante ne naw nañu ko loolu gannaaw liggéey yu am solo yi nga xamante ne def na ko ci PACASEN bi. Moom mi nga xam ne mooy coordonné programme PACASEN, nekk itam responsable communication bi, Alassane Diallo, di rafetlu taxawaay bi nga xamante ne mairie bu Touba amal na ko.
Ñu waxtaan ak population yi, ne leen lii, est-ce que seen commune ba mu koy def tàggu na leen? Est-ce que lii seen priorité la? Mais ba mu ko defee, est-ce que am nañ njeexital seen dund? Loolu nag moo ñu indi woon Touba tey. Bañ fi ñëwee, wax dëgg Yàlla, dalal nañ.
Li ma koy wax ne boo ñëwee ci gox boo xam ne dafa bokk ci PACASEN, fi ngay mën a apprécier ndax nit ñi farlu nañ ci liggéey bi wala farlu nañ ci PACASEN, da nga koy natt par rapport ak ni ñu lay dalee.
Lu tolloog 6 milliards yoo xamante ne jot nañu ko ci liggéey bi ñu ànd ak PACASEN, tax nañu daal di financer ay programme yu bari ngir daal di mën a tontu ci bëgg-bëgg askan wi ci wàllum wér-gu-yaram, wàllum njàng meeg njàngale mi, rawatina courant.
Bâtiment bii ñu taxaw sax, mbay ci sa weewu tànk, moom lañ bëgg a de njëkk a def équipement solaire. Donc ak poste de santé yi nga xam ne ku nekk gis na démb ak tey rek li ñuy dund ci courant.
Programme bi lu tolloog 24 classe war nañu ko daal di defar ci diwaanu Touba. Moussa Thioune mi nga xamante ne moom moo yore entreprise SGDS, bokk ci maître d'ouvrage salle de classe yooyu, pare na ñeenti classe yi nga xamante ne moom lañu waroon defar ci Thiawène Diko.
Projet bi xam ne ni entreprise bi moo ko yoroon, ma jiitu ko, mu pare ni tey ba ñoom ñu mën fee ñëw, mu nekk seen témoignage. Di sant Yàlla bu baax nag, ndax liggéey bi metti woon na. Contrat yi mi ngi nekkoon ci 4 mois, mais fexe nañ ba liggéey ko ci 2 mois 5 jours.
Programme PACASEN bi daal di am financement bu ci dolleeku toll ci 7 milliards ci suñu xaalis. Lépp li jëm ci wàllum changement climatique nag lañ ci fas yéene daal di liggéey ci programme bi lay, suñu sukkandiku ci responsable communication bu PACASEN bi lay, Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye. Pont bu Rosso dox diggante Sénégal ak Mauritanie di mën naa am mu pare ci weeru juillet atum 2026. Loolu nag kilifa yi ñoo ko xam ne gannaaw nemmeeku bu ñu fa doon amal ànd ak ambassadeur yu Union européenne ak Banque mondiale nga xam te ne ñoo leen di jàppale ci wàllum liggéey bi ak wàllum koppar yi. Mamadou Diagne.
Donte le nemmeeku nañu ay retard weer yu bëri ci liggéey yi jëm ci pont bu Rosso, kii di directeur général d'infrastructure routière ak désenclavement fee ci ministère des infrastructures et des transports terrestres aériens bu Sénégal di Mamoudou Alassane Camara mi ngi xam ne ni am na njort gu rafet ci liggéey yilee dara daal di jeex fii ak juillet 2026.
Projet bi jël na temps, waaye def nañu ay jéego yoo xam ne gis nañu viaduc yi mu ngi avancé bu baax a baax. Léegi mu nekk composante principale bi, matériel bi nga xam ne moom la ñuy defee li ñuy wax tablier, mooy fii oto yi di war a jaar, daanaka yëpp jóge na fi mu waroon jógee, ñëw na fii ci Rosso. Am nañu yaakaar ne fii ak juillet 2026 travaux yi dina jeex, parce que gis nañu da nga doon ñëw fii def une heure ba 1h30 pour jàll. Pont bi bu paree du mot 10 minutes.
Bu dee nag kii di Mouhamadou Chérif mi responsable pays Banque africaine de développement fii ci Sénégal, mi ngi xam leen ni avancement liggéey yii lay xel dal na si. Loolee tax ba muy ñëwaat si njëriñ bi nga xam ne pont bi lee am nag fii si biir Sénégal, Mauritanie, rawatina fépp si biir Afrique.
Ce que nous avons visité aujourd'hui.
Li ñu fi jot a visité, mën naa wax ne dal na suñu xel, ndax projet bi li def nag projet boo xam ne projet intégration régionale la, nekk pont boo xam ne mën naa ni wax ni pont wu ñaari réew yi sax la, waaye tamit pont Afrique bi yëpp la. Nekk pont boo xam day lëkkale ñaari réew yi ak Afrique du Nord, Afrique sud Sahara, ba fee nga xam ne mooy corridor ba jàpp sa Nigéria.
Jusqu'au Nigeria.
Mu ñëwoon ci visite bi lee, kii di ambassadeur bu Union européenne fii ci Sénégal di Jean-Marc Pisani mi ngi xam leen ni xelam dal na lool ci travaux connexes pont bile, mu nekk ay travaux yoo xam ne dana tax ba askan wi yeewu fii ci biir Rosso Sénégal ñu gën ci gis seen bopp, waaye tamit ñu gën a mën a jot ci paj ak paju bi ci anam bu yomb loolu. Mamadou Diagne fii ci Rosso Sénégal ngir rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, rajo.
Dañ koy tàmbaleek réewum Guinée, wax ci buuxante bu métti ba fa amoon, nu toll ci ñi 53 nit ñàkk ci seen bakken ci benn stade Nzérékoré. Biram bi ci xibaar mën na am sax mu gën a yokk.
Loolee la premier ministre bii di Bah Oury jàpp ci waxtaan wa nga xamante ne seq na ko ak RFI. Mu ne nag mën naa gën a yées 56 nit ya nga xamante ne ñoom lañ jàppagum na ñoo ci ñàkk seeni bakkan. Mu ne itam jël nañ dogal kenn du tuddeeti njiital transition ba di Mamadou Doumbouya. Ab xew-xew ci wàllum tàggat yaram, ñu déglu ko ci micro RFI.
Selon les sources hospitalières.
Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yoo xam ne ñi ngi ko jële ci waa kër docteur, am na lu toll ci 56 doomu aadama yoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan. Am na itam ñoo xam ne dañoo wax ni dañoo amee ay gaañu gaañu, waaye nag faw ñu wëyal xibaar yi nga xam ni ci hôpital yi lañ koy jëlee. Su ko defee ñu xam ba xam dafa am ñeneen ñu amee ay gaañu gaañu ak ñeneen ñoo xam ne dañoo faatu. Faw ñu amal ci ab enquête, mënul ñàkk. Te itam nag loolu faw gouverneur bi nga xam si moo nekk ci bileb gox, kilifa yi tamit daal di koy dimbali, ñu daal di amal ab inventaire, def ci saytu bu mucc ayib. Su ko defee dinañ xam dëgg-dëgg limub ñi ci faatu ak ñi nga xam ni ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu. Su boobaa nag li nga xam si moo di ndimbal yi nga xam ni day jóge ci njiitu réew mi ñu jagleel ko ñooñe ñu mën cee jot. Bilan bi mën nañoo wax ni bu provisoire la, maanaam lim bi ñu leen waxal limu néggandiku képp la, ndax moom la ñu amagul ne xayma. Loolu moo tax ma ni teel na trop ngir joxe ab lim boo xam ni mooy bi am, waaye itam teel.
Na ngir wax ni bari na ñu ci ñàkk seen bakkan, waaye lu ci mën di am daal, am na ab comité de service boo xam ne teg nañ ko ngir mu saytu lépp. Waaye itam tere nañ leen ba fii ne amul benn xibaar boo xam ne war nañ ko fesal di ko jaarale ci turu njiitu réew mi.
Formel des services de la présidence.
Ñu wéy, Georges, wax lu soxal Soudan du Sud. Foofu nag tàmbali waat nañu waxtaan yi ngir wutub jàmm.
Gannaaw biñ ko taxawalee 4 weer a ngi, ñoom nag waxtaan woowu tàmbaliwaat na ca Nairobi ca Kenya. Sooda ci am.
Négociation bi nga xamante ne mi ngi dox diggante gouvernement bu président Salva Kiir ak groupe d'opposition bi nga xamante ni bokkuñu woon ci accord de paix bi nga xamante ni signé woon nañ ko ci atum 2018 ngir dakkal li nga xamante ni moom moo di guerre civile yi gannaaw 5 at. Yooyu la discussion nag dañ ko taxawandalu woon gannaaw ba nga xamante ni délégation gouvernementale bi, Salva Kiir daf leen a dàqoon te nag joxewu ci woon benn explication bu officielle. Même sax bu fekkee ni am na ab équipe bu yees boo xamante ni taboon nañ ko, ñoom ñooñee dañoo mujjee woon a am ay jafe-jafe ngir sax dem fa nga xamante ni moom moo di ca Nairobi. Ba loolu moom moo tax nag ñu reporté woon ko lu bëri yoon. Ci weeru mai, benn parti bi nga xamante ni teewoon na nag moom dafa signé woon ab déclaration d'engagement pour la paix, ba tey jëm ci waxtaan, ba tey jëm ci ay négociation. Ñu duppee woon ko sax Tumaini, di loo xamante ni nag ci làkku Swahili mi ngi signifier espoir. Waaye nag waxtaan yooyu le, njeextal gi du woon ngir remplacer accord bi nga xamante ni moom nañ xaatimoon ci atum 2018, waaye dugal ci yenn préoccupation yi nga xamante ni ku jege yi nga xamante ni ñoom bokkuñu woon te ñu signé amoon nañ ko. Contexte politique ak économique dëkk ba nag ba léegi ak dal ak seegu fa. Soudan du Sud sax ci fan yi ñu génn la daal di reporter li nga xamante ni moom moo di élection présidentielle yi ñu waroon a amal ci weeru décembre atum 2024 gi, ñu daal di koy pousse nag ba ci atum 2026. Médiateur en chef waxtaan googulee nag daal dinay woote ngir ñu daal di jeexal négociation yooyu le.
Ca Tchad taxawal nañu ab commission bu ngay xamante ne mooy saytu ni ñu bëgg a doxalee dénonciation bu déggoo bi amoon diggante France ci wàllum coopération militaire ak Tchad. Gën kaa tuuti 20 nit ca bokk jóge ca gouvernement bi, ñeneen ñu jóge ca présidence. Ñoom nag ñooy saytu dogalu njiitu réew ma bu nga xamante ne moo jeexal boobee partenariat. Te moom njiitu réew ma foofu ca Tchad di Mahamat Idriss Déby ne boobee daal, boobee partenariat dafa màgget te amul lenn li nga xamante ne mu ngi koy yokk Tchad. Ca France lañ koy jeexalee ak Michel Barnier mi jóge ca Élysée gannaaw bi mu seqee waxtaan ak Emmanuel Macron diiru ko waxtu. Ndaje mi nag am gannaaw bi ñu adopté motion de censure ba ci Assemblée nationale démb. Emmanuel Macron mi nga xamante ne fas yéene naa tab ab premier ministre dana wax ak français yi tey bu 20h jotee heure de France, 18h ci waxtu Sénégal.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Ñu yegg si kon ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiogu.
Dañ koy tàmbali ak lu soxal wàllum basket ci jigéen ñi ak nag Sénégal bi ko war a dalal lu ko dale suba.
Mooy championnat d'Afrique bu ñu jagleel club champion si jigéen ñi. Xew mi ëllëg lay door, 12 équipe ñoo ca war a teew. Sénégal nag ki leen ca bokkal di AS Ville de Dakar. Seen entraîneur ba nee na noppi na ci waajtaay gi ngir dugg si jongante bi. Soda Thiam.
Mu des bésub alxames gi dong ñu daal di tàmbali li nga xamante ni moom moo di championnat d'Afrique des clubs. Ci loolee nag kay tàggat équipe bi nga xamante ni moom mooy teewal Sénégal di ASC Ville de Dakar du ñu xamle fa ñu toll ci wàccaay gi, Moustapha Gaye.
Nous avons fait 45 jours de préparation. Def nañu huit matchs amicaux contre équipe góor. Ma ci remercier EBOT, école basket Ousmane Diallo, di remercier waa Bobi, di remercier l'équipe cadette de la ville de Dakar. Waajtaay bi bari nañu. Maintenant nag dañu dem vers l'inconnu parce que équipe yi configuration yi dañoo changé, doo xam fu ñu toll. Mais li valable pour ñun moo valable pour ñoom aussi. Il y a des renforts de dernière minute ba nga xam ne équipe dafay changé.
Mu di nag ay renfort yoo xamante ni kenn du ko naatable ak ay joueuses yoo xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllum compétition africaine, bu ñu xoolee sax niveau jogante gi ñu jëm, bu ñu sukkandikoo ba tey ci technicien bi.
C'est vrai que perdre nañu Madjiguène Sène, perdre nañu Kamba, mais am nañu ñeneen ñu ñëw jàppale ñu. Mun naa ci citer Fatou Pouy, mun na ci Fatou Babou Diagne bi nga xam ne ci waxtu yi di ñëw incha Allah dina ñëw. Di wax ne Andréana Keyes boo xam ne dafay jouer poste 2, son choix moo doon à son poste dañu amoon un petit déficit bi Kamba demee. Il fallait que ñu am benn arrière shooteuse mu nekk sera une bonne doublure, je pense, pour Kouna. Maintenant il y aura aussi Khadija Mega bu Jeanne d'Arc ak man la pépite laa koy woy, macha Allah, mooy Aminata Ndong bu GBA, à suivre, vraiment à suivre, ñu ko ñaanal Yàlla mu lafal ko cat.
Moustapha Gaye yokk ci itam ni jël nañ seen matukaay yépp sur le plan technique ngir gën a yokk ay chance su ASC Ville de Dakar.
Huit entraîneurs des différents clubs ont donné leur accord pour nous aider dans le scouting et coach Libas bu Ville de Dakar, Libas Faye, moo koy piloté et ils seront basés à la direction technique. May remercier le DT Raoul Topane aussi pour sa collaboration.
Lu jëm ci 28eelu édition championnat d'Afrique des clubs ñeel jigéen ñi, 12 équipe ñoo ci nar a bokk.
Ci wàllu koppar, fan lañ toll ci waajtaay gi, ndax lépp yemb na? Président AS Ville de Dakar, Yatma Diaw, lañ ciy déglu.
Compétition bi, suñ ko mënee organiser fii ci Dakar, c'est grâce au soutien du conseil municipal de la ville de Dakar, ci nga xam ne bopp bi le maire Barthélémy Dias moo ci nekk. Donc ñu ngi koy gërëm encore une fois, di ko remercier ci effort yi mu def pour soutenir ñu pour ñu mun a organiser compétition bi. La fédération aussi jàppale nañ ñu, parce que sur le plan administratif, les relations avec FIBA ak yëpp, ñoom ñoo ñu ko doon jàppale. Le président Babacar Ndiaye keroog jaar na stade aussi, jàppale moralement xale yi, ba pare génne chèque aussi jox ñu ko ci biir organisation bi. Donc ñuy rafetlu loolu yëpp, xam ni que le monde sportif benn la, surtout famille basket nga xam ne ñun ñëpp benn la. Donc li ñuy ñaan mooy na population yi mobiliser wu daal di ñëw jàppale ñu et on espère que invité yónnee nañ invitation ministère des sports. Am nañ yaakaar ni fii ak compétition bi di commencer dinañ leen gis.
Ñu dem.
Léegi ñu wéy kon léegi wax lu soxal wàllu handball. Directeur technique di wax lu jëm ci wàllum suñu gaynde jigéen ñi.
Ñoom jongante nañu ba dem si demi-finale, ñu max Tunisie lay nar a doon. Waaye bi ñu dooree ba léegi, lan la ñu liggéeyagum ak les ci mën a jàngat, entraîneur bi tam nu mu yoree équipe bi? Directeur technique national bu handball bi, Pape Ibn Mouhamed Sarr la tudd, càmbar na loola.
Sénégal, équipe bi tàmbali na Coupe d'Afrique bi tàmbali boo xam ne tàmbali bu rafet la ci phase poule yi, ba gagné fi ay match, mais xaw a am ndog-ndog ci match bu mujj bi ci phase bu Congo. Mais dañ ko mën a jàppee ndog-ndog boobu xëy na doxalin bi coach bi tegoon pour préparer quart de finale bi la. Mais bañ ci demee tamit, xam nañ tamit équipe bi wàccaan na, waajal na quart de finale bi, parce que stratégie bi coach bi teg, xam na ne équipe bi mu war a dajal, am nañ ci ñoo xam ne étudier na leen, donc ñoo gën a neex a aborder ci match éliminatoire direct. Moo waral peut-être taxawaay bi contre Congo te dem contre Cameroun bu taxawaay bi amoon tax na ñu xam ne équipe bi waajal na boppam pour mën gagner match boobu. Donc suñ ko xoolee équipe bi tamit, objectif bi ñu ko joxoon mooy ak si dem mondial, qualifié mondial. Loolu objectif bi ci préparation. C'est vrai que préparation bi amoon na quelques couacs, ay dates yoo xam ne dañ ko ñàkk, mais coach bi ak changement yam ci équipe bi yëpp, xool na nu mu intégré joueuses locales yi ci compétition bi. Donc ñoom tam wane nañu ta dëgër laay tamit, wane nañ seen bopp ci match yu bari ñu joué. Boole ci tamit adversaire bi ñoom dajal tamit, maîtriser nañ ko match bi yëpp, di waajal peut-être suñu demi-finale ak Tunisie boo xam ne jot nañ daje ci phase de préparation bi. Donc xam nañ équipe bi comme coach bi nu ko jàngatee ci yeneen équipe yi.
Beneen demi-finale bi day dox diggante Angola ak Égypte, wante Sénégal, Tunisie, Angola ak Égypte ñoom qualifié nañu ci Coupe du monde bi 2025, ñooy teewal Afrique ci boobule jongante. Alaaji Njogu, teel alxamis.
Tey la alxamis de.
Ëllëg aljuma. Dem àjjana jot na.
Kon taa yaa ngi safara.
Àjjana rek.
Ah, yaa ngi safara.
Ah, xaw ma fi la ne de, waaye daal Ndar daal mooy àjjana seen fii daal xamul mu doon, waaye daal man àjjana lay waaj dem fi mu toll nii.
Yaa ngi waaj a dem Ndar.
Àjjana daal lay
waaj a dem Ndar. Est-ce que amul fu dàq Ndar?
Ah.
Pout a dàq Ndar. Kon Pout lu mu war a doon kon?
Pout am na tàngaay.
Déedéet, ah ah.
Pout am na ay yoo.
Jamais, au contraire, neex na.
Alaaji Li ngay bañ wax mooy damay bañ après soxna si mere, bàyyi ma noppi rek.
am na jàmm, am na fruit.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ëllëgul lëndëm gi journal L'Observateur gis ci koom-koomu Sénégal, moom la xëy di waxtaane. Bil yéenekaay bi, bu weesoo place bu ban bu Sénégal nekk ci réew yi ëppi bor ci àdduna bi, L'Observateur mi ngi ñuy wax borub 20 000 milliards yu gàlle ci ndoddal réew mi. Docteur Papa Demba Thiam di économiste international di ñu xamal ci xët mu njëkk L'Observateur ne situation bi mënoon na fee gën a gàll goos. Situation bi Sénégal nekkee ci wàllu koom-koom, moom économiste bi jàpp na ne li ko waral programme d'ajustement structurel bi ci la bokk. Le Quotidien nañu état bi li ko dal seddul, ndax levée de fonds gi mu bëggoon ci marché bu UEMOA ba doon ca séntu 25 milliards, 15 bi gën a néew du ko ci amee. Li am ci réew mi moo ëlëm journal Tribune ba tax mu xëy di ko laaj ci xëtam Mu njëkk mu di lu tax courant be carburant bi seer lool ci réew mi te Sénégal di produire ay millions yi baril pétrole. Lii quotidien ne ko dëggit, loolee moom lu am la, ndax rapport production bi waa Sangomar def ci weeru novembre bi weesu, rapport ba wax na ne produire nañu ci pétrole lu jege 3 millions yi baril ci wenn weer. Werante xuuxaan wala fi ne nañu tekki tubayee tax mu leer. 7TV ak AZ Actu yi ministère de la communication boolewul ci média yi wàccoo ak yoon, ki leen moom di Maïmouna Ndour Faye xëy na di daanuy gàngri ci kaw ñi leen génne ci liste ba. Journalisé ko nañu moom Maïmouna Ndour Faye borom 7TV ab conférence de presse la xëy woon démb doon ci indi ay leeral ak preuve yi firndeel ne amul benn média bu ko gën a légal ci réew mi. Ndour Faye ne mboolem document yi ma laajoon yëpp laa joxe, dogal bu ñu jël beneen bu dul jëlaat 7TV dugalaat ko ci liste média yi légal yi, ñi ko def Sénégal yi nañu xam ne li leen yitteel mooy bëgg a noppiloo 7TV waaye du leneen, te loolee nag duma leen ko may ndax danaa xeex lu ma mën, duma leen seetaan mukk ñuy sàggi samab sàkk. Dossier yi Macky Sall soonu woon Ousmane Sonko ñuqi na ko fëggaat ba mu set teg ci taabal ji. Journal Témoin moo ko bind ci xët mu njëkk ba dañu xamal ne mbirum reddition des comptes yi koy bu séntu mu gën a takkarnaase ci réew mi fan yi di ñëw. Enquête dina kay nañu moom premier ministre Ousmane Sonko dégg nañu ko mu wax ne haute cour de justice bi ñu war a samp ci réew mi danañu ko accélérer. Mu di kuréel goog enquête nee nañu dafay lu am solo ci reddition des comptes yi ñuy wax bu fekkee bëgg nañu topp ci yoon ñi fi newoon ministre, premier ministre wala président de la république. Projet bi jëmoon ci tabax ay aéroport ci région yi ci réew mi, Libération nee nañu am na ci ay transactions yu toll ci 70 milliards yu teeyum xel yu ñu ca gis ba tax yoon teg loxo directeur général bu entreprise bi di Transco. Douane bu Sénégal moo koy toppee ay pénalité yu toll ci 20 milliards. Moom waa ji dafa bëggoon a daw génn réew mi, waaye ba muy toll ca poste bu jama fa lañ ne ko kiixtim jàpp. Ñu jàpp journal Point Actu mi xëy di wër Matar Ba, ancien ministre des sports, Yakham Mbaye, ancien directeur général bu Soleil, ak Cheikh Kanté, ancien ministre PSE. Ñoom ñett ñi yéenekaay bi nee nañu keroog bu fi Macky Sall jógee ci lañ leen gëj a dégg. Ñu dégg ci journal Source A ay xibaar yu yees jëm ci jëye ji amoon bu yàggul ca quartier 11 novembre ga ca Mbour, dip néeg bu fa lakkoon ba Ramatulaay Jeng faatu woon ca moom ak juróomi doomam. Kër googee yëf yi xewee, Source A nee nañu duggulet ak lakk di fa am. Li waral lakk gu mujj gi, yéenekaay bi nee nañu ba démb amuñu ci li leer. Li leer daal moo di ña ñàkk seen bakkan ñoom Ramatulaay Jeng la, Moodu Sow amoon 31 at, Nafi Sow amoon 13 at, Ndey Maguette Sow 8 at, Rokhaya Diop amoon 21 at ak keneen ku ñu naan Ndey Fatou Sow. Ndey la Madior Diouf ma ca kaso ba mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Journal bi mi ngi ñuy wax ne 10 fan ci weeru décembre ca lay taxaw chambre d'accusation bu tribunalum Dakar ngir ñu àtte ko.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis seen ak li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum xayma bi Sénégal commencé exploiter pétrole ak léegi toll ci 6 weer, ban xayma ak benn njeexital ci koom-koomu réew mi. Loolu nag lañ fas yéene waxtaan, dañ ci ànd ak Mamadou Faye. Mamadou Faye newoon fii directeur général bu Petrosen. Monsieur Faye, ñu ngi lay nuyu. Monsieur directeur, ñu ngi lay nuyu. Monsieur Mamadou Faye, xam naa daañu ànd ak moom, daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Pape Touré, moom tamit di expert xelam màcc ci wàllum pétrole. Monsieur Touré, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, monsieur Dieng.
Dañuy tàmbaleeg Mamadou Faye. Monsieur Faye, ñu ngi lay nuyu. Monsieur Faye jàppandeegul, xam naa laata loolu dañuy ànd ak Pape Touré. Monsieur Touré, Sénégal le 11 juin la commencé liggéey ci pétrole, baril bu njëkk daal di génn. Nee nañ ci weeru novembre bi li ñu am moo di ne daanaka lu jege 3 millions yi baril daal nañ koy produire, jël ko ba daal di koy yóbbu jaay ko. Mais am na benn laaj moo di ne ba léegi waxuñu ci wàllum koppar loolu ñaata la ci xaalis ak tamit nan lañ ko jaay. Est-ce que loolu leeraange la wala mbir yi noonu lay doxee?
Waaw, mbir mi en fait di noonu lay doxee parce que mbirum njaay, c'est-à-dire que ñun ñi ñu ko seqal mooy pétrolier bu ñu ay Woodside. Bon, ci Mauritanie ce sera waa BP. Ñoom dañu amee seen i clients yi bopp. Ñun liñ ci xam rek mooy que bu ñuy jaayee am na ci wàll goo xamante ni war nañ ko jox Sénégal, wante ci wàll boobu il faut ñu dindi ci seeni frais parce que ñoom ñoo indi seen xaalis. Bon, pour def pétrole bi xam ne lu xaalis bu xaw a takku la, mais li ci am solo daal mooy que bu ñu defee les coûts, xool ñaata lañ ci dugal et puis li ci des nag ñu séddale ko ak waa état. Donc mais liñ ci mën a wax daal mooy fi mu ne nii daal mbir mi tàmbali na la dox. Ñu ngi ci.
Près de 3 millions ci benn weer, noo ko gisee?
Waaw, loolu daanaka de bettul kenn parce que dañ jàppoon ne que bu ñu tàmbalee di manque pétrole bi dina doon bés mu ne 100 000 barils. Te 100 000 barils yooyu boo ko multiplier par Par trois ci par 30 moo lay jox en fait production bi. Boo xoolee ci 6 mois yi, à peu près, bon, à peu près 14 millions de barils lay doon, quoi. Entre 14 ak 12 millions. Bon, ñenn ñi sax ñu ngi ci.
Waaw, ministère sax ñu ngi wax ba 15 ba 16 millions.
Ba 16 millions.
Production
annuelle, 16 millions de barils. Waaw, loolu mun na indi à peu près, boo ko xoolee, à peu près ça doit faire ay 1 milliard de dollars, quoi. Bon, 1 milliard de dollars quand même xaw na nekk xaalis bu xaw a takku, mais tam ni ñu la ko waxee rek, ni xaalis bi di ñëwee noonu lañ ci war a génne liñ ci ne les coûts d'investissement, mais en même temps dafa am des coûts de fonctionnement, parce que itam mbir mi il faut ngay def la maintenance. Donc dinañ ci gën a am lu gën a leer ci fan yi di ñëw, mais quand même baax na ñu xam déjà ñaata la ñuy jaay, ñaata la ñuy produire, parce que au moins ku ci nekk di nga xam li fi xew. Donc au moins c'est une bonne pratique. Ñu koy rafetlu.
Loolu laa doon wax sànq, ne serait-ce que par souci de transparence, leeral Woodside, leeral ne lii la ñu am, moom la ñu jaay et que ñii lañ ko jaay, comme ça par souci de transparence mu am traçabilité, nit ñi xam lii ñuy jël di yóbbu rek, du ñu xam fu mu dugg ak kan lañ ko jaay ak ñaata lañ ko jaayee.
Waaw, d'ailleurs sax rax ci de mun naa ci dolli mooy dañu am li ñu ay dispositif ITIE, Initiative pour la transparence dans les industries extractives, loo xamante ni am na 10 at ñu ngi koy def. Sénégal daanaka doon na am na ci ay jéego yu bëri yu xaw mag yu ñu ci def, mais balaa pétrole bi doon ñëw la. Bon, mais information yi ci wàllu mine lay doon. Bon, day gën a ëmb mbirum pétrole bi nekk ci biir géej gi. Donc loo xamante ni tàmm nañ ko di koy liggéey, ay information ak ay statistiques yoo xamante ni war nañ ko am. D'ailleurs sax c'est l'occasion pour que ñu journalistes yi, voilà, gën a formé ci wàllum question économique yi, parce que tam ñoom ñooy jottali xalaat yi ku ci nekk. Et rafet na quand même que ñun ci suñu réew que ñu am lu leer, ku nekk xam ne yëf yi nag lay dox, nag lay tëddee, ba daal liñ ci seentu ka ñu mun ko ci am.
Léegi wàllum pétrole boobu commencé ñu koy exploité boobaak léegi 6 weer. Léegi ban njeexital lay am ci koom-koomu réew mi nga xamante ne daanaka mi ngi sooxee léegi ak pétrole bi commencé, lan lay indi ni ngeneel ci koom-koom mi?
Waaw, ñaari mbir lay indi quoi. Benn bi mooy, xam na li ñu am na li ñuy ooy contenu local, maanaam li ñuy liggéey, enfin entreprise yu ndaw yi naka la ñuy liggéey ak entreprise yu mag yi ba ñu mun leen jàppale. Bon, li ñu jàppoon rek mooy que 50 % du compte, 50 % pétrole bi war nañ ko mën a jagleel les entreprises sénégalaises. Benn ñaareel bi quoi, li ci am mooy que koom-koom yi état dina gën a dëgër, parce que itam dinañ gën a état dina gën a am ay recettes. Ci boobaa nag li ñu ay le budget consolidé d'investissement, maanaam mbir mi nekk ci biir budget bi suñu jagle ko ci affaire investissement, day gën a taxaw. Bu boobaa xam na nekk tali yeeg ak yi infrastructure yi dañ ko mun a gën a dëgëral. Mais itam li ci am solo mooy itam ñu mun a développer li ñu ooy la transition énergétique, maanaam en fait le solaire ak l'éolien, parce que nañ bàyyi xel rek ne que lii nii day dina jeexe en fait dans 30 ans. Bu boobaa nag il faut que ñu am loo xamante ni de samp nañ ko comme ça mu mun a jël le relais, mais ñu bañ rek di dund bés bu ne ci bañ a xam vraiment dans 30 ans yi fi nag lay tëddee quoi. Donc man li ma ci yaakaar rek mooy dinañ ci am des investissements industriels boo xamante ni dinañ mën a embaucher les gens, gën a dooleel agriculture bi, et puis fexe ba au niveau des petites entreprises, bon, ñu gën a dooleel en fait le contenu local.
Pape Touré, nañ ñëwaat ak yow. Laatal dañuy ànd ak Mamadou Faye. Léegi jàpp na la Mamadou Faye nekkan fi directeur général bu Petrosen. Monsieur directeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Sànq maa ngi wax ne ren ministère de l'énergie et du pétrole xam na ne ci weer wi ñu nekk, mois de novembre, produit neen lu jege ci 3 millions de barils de pétrole boo xam te ne génn na kon ci Sangomar bi ñuy exploité. Woodside di def lu ni mel. Yow d'abord, sa gis-gis ci loolu nga xam te ne mooy production bi ñu def ci weeru novembre bi.
Waaw, loolu lu baax la, mais dafa méngoo ak li ñu liggéeyoon sur le plan technique. Parce que booy liggéey ci mbiru pétrole, dafa am étude yu bari yooyu def pour xam li ñuy wax gisement bi wala réservoir bi nu muy comporté woo. Après nga xool jumtuwaay yi koy génne ak fi nga koy stocké Yooyu yëpp da nga koy xalaat ba xam ne li nga bëgg di nga ko am. Bi ñu ko defee mooy Woodside li mu defoon ci liggéey boobu. Muy forage yeeg plateforme bi yeeg yëpp, dañ ko xaymoon pour loolu. Donc 100 000 barils yi ñu estimé woon, effectivement moom la ñu am. Moom la gisement bi génne. Te paramètres yi ñu am yëpp, boo ko xoolee dafa méngoog loolu. Donc bettuñu, mais lu baax la aussi pour Sénégal, parce que am na ñoo xam ne dañuy xayma loolu, du ñu am li ñu bëgg. Donc loolu foog ñu ndokkeel ci Woodside, mais surtout nga xam ne aussi gisement la. 100 000 barils yi ñu am par jour, bu yàggee ba yàgg 5 at ci kanam, day commencé wàññeeku, parce que loolu c'est une loi physique. Mooy comme bal bu am boo pompé ba mu fees.
Après day day rës.
Bu Peer dina dem ba xam ne li génne du bari. Noonu la mel ci biir suuf. Donc loolu yëpp technicien pétrolien yi dañu war nañu ko xayma, topp ko ba xam ni ñu koy gérer pour que li nekk ci gisement bi yëpp ñu génn ci li ci ëpp. Mooy taux de recouvrement.
Waaw. Léegi ci wàllum njaay mi si justement, ci wàllum njaay mi, ñoom si wóoluñu ñaata lañ ko jaayee ak ñan lañ ko jaay, ndax mbir mi noonu la war a demee, maanaam kenn du si siiwal li ngay jaayee ak tamit ñan nga ko jaay pour ñu xam ñan la ak nu leen ko jaay wàllum njëkk yi.
Waaw, xam nga pétrole jaaru marché la rek et c'est ouvert. Xam nga boo amee pétrole comme 1 million de barils, comme li fi génn 3 millions yi, par cargaison nga koy jaay. Mais bu xesee ba quitté jël fi Sangomar, dañ koy jaay ci marché bi au prix du marché. Xam ne ñëpp tey prix pétrole léegi mu ngi $75 ba $80, te day yëg di wàcc. Mënoo ko jaay lu ëpp loolu. Parce que boo ko jaayee bu yéemee jaay lu ëpp loolu, kenn du ko jënd. Parce que ay raffinerie ñoo koy jënd, traité ko comme ça ba pare génn ci am jumtuwaay di ko jaay. Boo jaayee lu ëpp loolu, ñoom bu ñu ci gisul seen bénéfice, du ñu ko jënd.
Duñ ko jënd.
Waaw, loolu la. Moo tax bu ñu ci xalaat loo xam ne mënu ci ne.
Mais par souci de transparence, par souci de leeral, est-ce que gënul woon wax ne ñii ñoo ko jënd, lii lañ ko jëndee? Marché par rapport ak prix marché bi, comme ça ñu xam, par souci de transparence, pour ëllëg ñu bañ a ne jël nañ ko, dugal nañ ko fii, dugal nañ ko fii ak yooyu.
Waaw, li am solo mooy compte yi. Xam nga ci contrat yi ñu signé dafa am ay compte yoo xam ne Petrosen comme ministère, comme ministère des finances, comme Woodside dañuy déclarer lii mu jar. La ñu ko jaayee duggat ci compte bi. Ak ci compte, waaw, li ñu ko jaayee muy duggaat ci compte bi. Lu ñuy def nag ci compte boobu lay génnee. Waaw, parce que amul, c'est-à-dire li xam nga booy jaay dafa am ay façon yu jaay yu bari, mooy FOB, prix FOB ak prix CIF moo ci ëpp. Mais li am solo mooy bu ñu jaayee ba pare, kii fay ci compte lay fay spécial boo xam ne Woodside da ci am loxo, ministre des finances, ministre de li ko du pétrole ak Petrosen dañ ci am accès. Donc amul dara loo xam ne day Woodside daf koy jël def ko, Petrosen di yëg, ministère yi lu ñu yëg. Loolu am solo. Parce que bu ñu nee tey $75 la ñu ko jaayee, am na charge yoo xam ne di ànd. Charge yooyu foog te dindi ko ci pour mu nekk le prix net, mooy le prix li ñu fay. Après loolu mooy dugg ci compte commun bi.
Monsieur Faye, nañ ñëwaat ak yow.
Compte commun des recettes, foog nit ñi xam ko, c'est-à-dire contrat yi ñu def amul hasard, amul loo xam ne c'est propre au Sénégal wala leneen, c'est des modèles yoo xam ne
norme internationale, norme internationale, ñëpp noonu lañ koy
doxee. Waaw, noonu lay doxee.
D'accord, monsieur Faye, nañ ñëwaat ak yow waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak Pape Touré di expert pétrolier. Monsieur Touré, Sénégal ci li ñu xaatimu ci contrat bi moo di ne ñoom 18% la ci am, jaarale ko ci Petrosen. Tey jii nguur gi taxawal sax benn kuréel goo xam te ne comité boo xam te ne day saytu wàllum négociation des contrats pétroliers et miniers et tout ça. Loolu est-ce que du am njeexital ci li nga xam te ne Sénégal yoon wi mu jël commencé di koy liggéey ci wàllum pétrole, di ci am ay ngëneel? Est-ce que loolu mënul indi am njeexital, indi jafe-jafe?
Bon, wàllum négociation day fekk nga waxtaan ci ba jubóo ak ki nga ko sëxal. Bon, ce qui est certain mooy que def nañ des audits. Bon, audits yi, conclusion yi bu génnee, dinañ ci l'État ak ñeneen ñi, enfin ak pétrolier yi, dinañ ci waxtaan pour xool déjà les coûts ak yu demee noonu. Mais ginnaaw loolu, en fait, li ci mënta baax na itam léeg-léeg nga xool les contrats ndax mën nañ ko améliorer. Bon, la loi le permet, ah, nee na disons dans les 3 mois ci bu ñu jëlee loi bu bees, mun nga toog waxtaan ci ak les, disons, les pétroliers. Mais li xaw a nekk problème rek mooy nga bëgg a changer mbir mi ci waxtaanoo ci.
Ak ñi ngi ko seqal.
Waaw, Le pétrole dafa doon loo xamante ni, bon, ce sont des investissements massifs.
ñi ngi ko seqal.
Bon, et puis ñun itam du lii rek la, du gisement bi kese lañ ci lañ la ñuy séntu. Am na ci yeneen bloc yoo xamante ni bëgg nañ ko jox ñeneen, en fait def appel d'offre. Mais bu boobaa, xam nga, il faut que ñoom itam seen mu am lu leer seen bopp. Parce que itam boo nee ba da ngay changer contrat yooyu signé. Bon, du doon un bon.
Te ñi ngi koy seqal sax ay genre yi même société sax, ñoom ñi ñëw dañuy jël toutes les garanties ba nga xam te ne contrat yi du contrat boo xam te ne saa yu la neexee soppi, ils mettent des verrous pour que garantir mbir mi.
Waxtaan ba jubóo rek la. Bon, maintenant, et puis am na beneen mbir boo xamante ni il faut mu waxtaan nga bàyyi ci xel, mooy que itam y a la Mauritanie. Bon, ñoo bokk.
Ci wàllum gaz bi, GTA bi.
Voilà, GTA bi mënoo changer mbir mi rek en fait sans pour autant boole ci la Mauritanie. Mais de façon générale, que ñu toog saytu contrat yi, xool, bon, liñ ci war a actualiser, waxtaan ci ba jubóo. Bon, c'est des choses yoo xamante ni xel mën na ko bàyyi, mën na ko jàpp. Maintenant, comme ni ma ko waxee rek, ñu dañu nekk dans des activités économiques internationales. Sénégal, bon, dëkk bu ndaw la. Boo xoolee Nigéria, ñun suñ seen production ñoom c'est 1 100 000 barils jour, ñun on est à 100 000 barils jour. Donc xam nga rek, ça te donne une idée ci suñu doole. Et puis de amoon nañ ci sax problème en fait ak yële passé ci jamono Abdoulaye Wade ak Kumba Resources bi ñu ne dañuy changer contrat bi. Bon, finalement contentieux.
Mujj tribunal ak yooyu, tribunal arbitral.
Et puis da ngay c'est-à-dire que du li gën ci am réew. Voilà, que mu am des contentieux, parce que ñun li ñu amal njëriñ rek mooy que nit ñi ñëw mën a investir et puis Sénégal mun ci gis boppam. Donc ce qui est certain mooy que dinañ ci waxtaan ba jubóo. Bon, il y a des experts yu état bi rassemblé. Bon, ils vont discuter et puis bon, yaakaar naa ne ils vont trouver la meilleure solution.
Ah, jërëjëf Pape Touré, ñi lay sant lay gërëm. Pape Touré di expert ci wàllum pétrole. Daaneel ak monsieur Faye, directeur Mamadou Faye. Monsieur Faye, yow nekkoon directeur général Petrosen. Tey ñi fi nekk kilifa yu bees yi wax ne liggéey taxawal nañ comité, commencé nañ sax di liggéey ay expert ak yooyu, xool ni ñu xoolaatee contrat yi jëm ci wàllum pétrole, wàllum mine ak gaz. Est-ce que loolu day firndeel ne nañ ko doxale woon mbir yi demewu ni et que jot nañu xoolaat ko? Ndax loolu ànd nga ci?
Waaw, xam nga, mbiru pétrole projet la rek comme projet d'investissement. Bon, je pense que dafa am loo xam ne boo ci laa dugg da ngay xool ba xam ndax projet bi am na rentabilité waaw wala déet. Parce que projet boo amul rentabilité, c'est-à-dire du génn xaalis boo xam ne kii dugaloon xaalis dina ci jot, dina delluwaat ci la mu dugaloon. Pour nga négocier dina jafe. Mais li ko lal yëpp mooy les ressources. Parce que boo laa xool projet ba xam ndax am na rentabilité, da ngay xayma ressources yi ñaata la. Ci àddina dafa am société yoo xam ne c'est des sociétés assermentées, mooy yoo xam ne dañu waat, ñooñu la ñuy jox pour ñu def la certification des réserves. Réserve nag, muy gaz muy pétrole, mooy base économie pétrole wala gaz. Ci réserve bi ak na nga koy génnee ak la ngay investir, ci ngay def sa modèle pour xam ndax projet bi dina génne xaalis waaw wala déet. Alhamdulilah, fi mu nekk ci Sangomar, bon, xam naa ne projet bi c'est rentable, parce que dafa am prix boo xam ne bu fa tolloo ci prix daatul rentable. Te loolu bu fa yeggee ak loo mën di négocier, goo mën nga mën a jubóog société. Donc loolu moo am solo, parce que je pense que dafa am étude yu bari yoo xam ne kilifa yi war nañu ko def, xool ko, càmbar ko, ba xam yan niveau la ñu, parce que booy négocier aussi njariñ ngay négocier, jarul loo xam ne ay droit la ak yooyu. Non, non, parce que Contrat yi ñu signé yëpp, c'est des contrats opérationnels. C'est pour saytu pétrole bi, ñu ngi koy seetee, bu ñu ko gisee nag lañ koy téyee, ñu koy gérer ak li ciy génn nag lañ koy xàjjakoo. Loolu mooy contrat pétrolier li ci ëpp. Donc booy négocier njëriñ bi, li ci yokk ci njëriñ ngay xool. Mais boo laa xool li ci yokk ci njëriñ, foog nga xam li nga am lan la. Waaw, loolu foofu daal laa mën a wax.
Donc est-ce opportun de renégocier, négocier waat ak yooyu noonu, mbir mi tegal ko ci table, xoolaat ko, renégocier 18 % yi, est-ce
xool yow li nga am lan la. Sur le plan économique, ban niveau de rentabilité nga am? Parce que bu amul rentabilité, comme ni ma ko waxee, jarul ngay négocier. Parce que kii dugal xaalis jotagul xaalisam, boo négocier pour yokk mu yokkal la.
Day bañ.
Du mën a ne.
Day bañ sax moom, day bañ.
Donc loolu moo jiitu. Waaw. Li ci am solo nag mooy amul lu ñu mënul négocier ci àddina. Mais ça dépend ci na nga koy jëlee ak na ngay toog ak ñi nga ko seqal, da ngay waxe ak na ngay defee.
Léegi production bi commencé ak exploitation bi, ban njëriñ, ban njeexital lay am ci koom-koomu Sénégal au plan économique, ban impact lay am pour ñun?
Waaw, dina am yokkute bu am solo par rapport ak bu ñu gisagul pétrole. Loolu moom ku yebu xam ko. Ndaxte ci lii génne, état bi dina ci am yokkute ci li ñuy wax côté rente. Waaw, mooy rente bi wute nag lii société yi fay impôt. Mais rente boobu, pour mu mën a fës dëgg dëgg dëgg, foog ñi investir jot lu bari si li ñu investiroon. Parce que am na modèle yoo xam ne comme bi ñu xool bi bu Sangomar bi, FPSO bi ak yëpp, 5 milliards de dollars la. Mais 5 milliards de dollars yi dafa am wala woo xam ne foog ñu étaler ko sur 10 ans, comme amortissement sur 10 ans. Ci loolu la ñu xayma at mu jot ñaata la ñu récupérer pour l'amortissement des investissements. Boo ko defee, yow di nga xam part bi xam ne mooy nekk profit, xam ne état bi da ciy am directement. Waaw, walla maintenant société bu nekk, muy Petrosen, muy Woodside, bénéfice bi ñu am, état bi day am 30 %. Donc loolu moom la état bi am. Mais yokkute boobu, comme ni muy jëriñu réew mi, mooy ñu prévoir ci ay projet d'investissement, surtout de développement. Bu ñu wax développement, li ci ëpp mooy ay usines, ay projet comme encore l'irrigation ak yooyu yëpp, ba nga xam ne xale yi dinañ ci mën a jub taxaw ut am ci ay liggéey, parce que.
Ak tamit taux de croissance bu yokku, parce que boo xoolee nguur gi sax mi ngi doon wax à deux chiffres bu ñu commencé di exploiter pétrole bi ak gaz bi.
Waaw, ressource bi génne ci pétrole bi dafa war a servir à créer de la valeur. Waaw, loolu la war, loolu daal moo ci ëpp sax njariñ, parce que dëkk yu bari moom la ñuy def. Boo xoolee Malaisie moom la def, boo xoolee Algérie moom la def. Dëkk yi ci ëpp yëpp dañu ne des ressources contenues du pétrole, dañuy investir pour créer ay usines yoo xam ne dina amal réew mi njëriñ, dina jàppale réew mi. Mais bu duggee ci budget directement, lii muy feeñ du bari. Waaw.
Donc vaut mieux dugal ko ci ay projet. Jërëjëf kon, jërëjëf Mamadou Faye, ñi lay sant di lay gërëm bu baax a baax. Mu ne woon Mamadou Faye di ancien directeur général bu Petrosen. Del tam di gërëmaat bu baax Pape Touré di expert pétrolier. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis na moom tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kaderlo Abdou Khad ci machine bi ak Aliou Ba ca production, Abdou Thiam chef d'édition, Awa Mbaye. Ci kanam tuddi yëgle ak tàgge ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñu yendoog jàmm.